Nag may ñëw di sant bu baax suñ borom tabaaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy aji may ji, moom mi nga xam ne lépp lu mu dogal rek dafa gën. Tàmbale nañ élection yi ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu nangu nag dogalu suñ borom. Di sant bu baax waa gox bi muy commune bu Ñumaan. Sama taxawaay ci commune bu Ñumaan, sama engagement ci commune bu Ñumaan, dara du ko dindi. Mu nekk maire wala ma ñàkk nekk maire, fekkoon na ma ciy taxaw engagé ci. Engagement boobu dama koy continuer ba waxtu yi ba faw. Waaye it di sant sama dëkk bi nga xam ne it moom Yàlla defal na wate nañ ma 100 %, muy Daaru Salaam 2. Maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di gërëm, di sant samay mbokk, bàyyiwuma kenn. Di ñëw nag ci li nga xam ne moo jëm ci sama engagement ci wàllu politique. Di wax ne maa ngi engagé waat, musuma da dañ ci engagé ci wetu président de la République, muy sama xarit président Macky Sall. Ndax man Yàlla dafa dogal lu ma gëm loolu laay wax. Yàlla dafa dogal sama gëm-gëm ak sama engagement ci président de la République, loolu waxtu wu ne dama koy feddile ca kenn ku ne umpale wut sama digganteeg moom fii ci réew mi ak bitim réew, muy sama wëllëri wu yàgg. Lii nag ay élection la woon, muy élection yi gox. Ban tànnee nan tànn doxal lan doxal it, man jëkk naa jël liste parallèle ah dem ak ci biir gox bi laaj baatu askan wi. Sun borom dogal na tànn nan ka nga xam ne moom la askan wi wax ne moom lan tànn. Waaye maa ngi delluwaat sama feddali sama engagement ci président Macky Sall. Loolu it na leer ñëpp. Beneen bi ci des it, sun taxawaay ci commune bi nga xam ne mooy Touba ak conseil département bi, ñëpp xam nañ ne biñ koy def, yaakaar naa numéro 13 boo fa demee ci biir da nga fa fekk sama tur, ma nekk 13e personne ci liste bi. Waaye lan moo ko indi woon? Mooy wane ne toujours sama engagement ci président, lépp lu mën di doon rek sama loxo dana nekk ci biir. Wante nag ñëpp gis nañ ne avant élection yi di taxaw, kin nga xam ne moom lan tànnoon ca waxtaanee ñu ko, lu du dañ koo tànnoon, waaye waxtaanee wuñu ko, teewut ñu nanguloon ko ba dugg ci liste ba. Ñëpp gis nañ ñu fan ñu def ak fan ñu teg. Waaye dama ne koo xam ne nii say rakk danoo taxaw di laaj ab conseil département, sa ñaari rakk nga nekk seen mag, jàngal leen aw yoon, yow nga dugg ci ab liste Benno Bokk Yaakaar, ñu def la fa numéro 13e personne. Yaakaar naa ne président Macky Sall rek nga ca bàyyi xel, moo tax nga nekk ca. Ndax tey nan jiite liste yi noonu nga waroon a jiite liste yi, nan taxe woon ñu tànn leen noonu lan la waroon a tànnee. Ca kenn ku ne tànn nan fii li nga xam ne mooy législatif yi. Sama mbokk Cheikh Abdou ñu tànn ko, teewul ma nangul ko ànd ak moom. Tey jiit ñu tànnaat Matar Diop, ma nangu ko ànd ak moom. Waaye ñëpp xam na ne man du ma magom waxoon naa ko, magom xamoon naa ko, waaye magom waxoon naa ko laay doon. Yëkkati woon naa sama kàddu wax ne mbir mi fa mu jëm baaxut, fi mu jëm baaxut. Wax naa ko ci ay audio, wax naa ko ci ay point de presse, wax naa ko fépp. Fan jëm mooy fan biñ ko tànnee ñu nangul ko, ñëw na sama kër ñu waxtaan. Ma ne ko fi nga jëm baaxut, waxal ak mag ñi, wàcceel sa bopp, àndal ak mag ñi ci liggéey bi. Ñun ci suñ jëmmi boppam du yow lan àndal, président de la République lan àndal, ndax xajuñu sa gannaaw. Waaye waxal ak nit ñi, bul ci génne kenn. Looy def, def ko ci kanam mag ñi, wax ak ñoom. Mu mel ne sama wax joojee da koo néewal gannaaw. Ma indil ma, mu indil ma beneen xalaat na ma nee naa ñi nga xam ne ñoo nekk ci Parti démocrate, waa Karimis yi, nee naa leen ni ma def ci kanam mag ñi ba génn, yéen def leen ko ci kanam mag ñi ba génn. Ba ma waxee loolu laa xam ne boobu la ma jamaale ci biir, ndax ci mag ñi laa bokk. Ma am na mag ñoo xam ne ku leen bëgg a yóbbu retraite, bu moytu da nga dem retraite politique. Ndax jaate na jàpp naa ne ku mel ne Sidi Kaba ca feneen ak feneen, ay mag a ngi ci parti bi ba léegi si ñu bàyyi leen ci parti bi. Kon loolu rek ak image yi doon dox, ban demee jébbal la seen liste ba ñëw, laa ne leen image bi rafetul, ndax ana mag yi parti bi. Loolu moo nekk première erreur. Benn parti du jëkk jëm ci ay élection dem di war a di tudd ay bureau ak di renouveler. Fan nga ko mas a gisee? Foofu la problème bi tàmbalee. Sëñ Modou Bara Dolly ci soonu xaayara mu créé soon yëpp, ñëpp dégg la ca am.
ak lan ko ca xeexee, gisuma lenn loo xam ne lu jege ci Benno Bokk Yaakaar wala benn information bu am, lépp ñu génne ñu ci. Kon xamoon na ne mbir mi fii la jëm. May wax ne dëkk bii di Touba dafa am ay réalité. Lu ànd ànd ak président, président xam ne ni ñun li ñuy wax lu ñu sincère lan, ñu gëm li ñuy wax lan. Loolu moom kenn du ëmpaletu ko ci ñun. Lu ñuy wax lu nekk rek lu gëm la. Tey jii ci tey bu ma engagé wutoon ànd ak moom it, dama koy déclarer fii ñu toog ma wax ko. Kon kooku moom damaa sincère ci li may wax. Beneen bi ci des it, waxoon naa ko, li may wax toujours du ma magum waxoon naa ko, xamoon naa ko, waaye magum waxoon naa ko laay doon. Waxoon naa ko ci biir commune bi, nee naa sama xarit Abdou Lahad Ka, sëriñ bi tànn na la, waaye dëkk bi ci jëmmi boppam du seeni bëgg-bëgg, jubluwuñu la ci nga continuer di yore commune bi. Soon yi it mu dugaloon ci ay loxoom, ñu am ci ay jafe-jafe, ma ne leen nii muy doxee baaxul. Ndigal li nangu nañ ko, waaye moom ci jëmmi boppam nit ñi bëgguñu ko. Nit nag damaa jàpp ne gor su ne as gor nga, bu la nit ñi tànnee, kilifa tànn la, te ñun amuñu lu dul baatu ndigal, nga dem ba ca biir nit ña, population bi ànduñoo ak yow, nga am gorek nag mën ko faa teg. Loolu ngo nit ku gore ca doy la moo koy def. Waaye fii ñu toll, bu gore woon wala mu gëm li nga xam ne moom la mooy réalité bi am ci lii am ak nii ñu watalee loo xam ne mosuñu ko def, moom ci jëmi boppam dafa war a delluwaat sëñ bi lam ko joxoon, xam ne sëñ bi ndigal lay joxe, waaye nit ñi ci jëmi boppam wane nañ ne ki muy jox ndigal kooku doyatu leen. Ndax lu bëree bëri commune bi xam nañ ko ci Touba ak milliards yi, budget yi ñu koy wetal ci ay milliards, waaye lu ci bari Touba ci kanam moo koy def waxtu yi ñu toll. Te li yoo romb mu yàqu wala loo gis ci ay lamp, presque boo laaj ñu ne la Touba ci kanam. Ana maire Touba, ana ay taxawaayam? Nit ñi nag ndigal la ni wéyee. Nit ki mën nga koo tee bañ a wax, waaye mënoo ko tee gis. Am na loo xam ne ñëpp ngi jàkkaarloo moom ci dëkk bi di ko gis. Kon foofu damay dem ci bu thème bu mel noonu. Beneen bi ci la sit may ñëw ci li nga xam ne mooy entourage président. Lu am importance laay wax. Président lim liggéey ci réew mi ci Sénégal, mboolem sous-région bi, mboolem Sénégal, ba président de am ba léegi si kenn mësut a gis li président Macky Sall liggéey. Te gii ñaa ko ci Yàlla, bala ñu koy xam tey ñu ne président nekkatul ci réew mi di Sénégal. Buñ génnee ay réalisation bu muytut, Sénégal yi dañuy jooy. Mais nag lan moo indi problème yi? Looloo jar a wax ci wàllu politique bi. Liggéey bi mu liggéey ci Sénégal kenn waxatu ko, lim jëf ci Sénégal kenn waxatu ko, waaye fan la problème bi nekk ci côté politique? Parce que dafa jël ay Amaan ak Firxawna. Amaan nag boo ko déggee mooy am Firxawna, Amaan ma nekkoon ak moom. Amaan nag yaakaar naa am nel la yoroon bii, mën naa am bu nelam situ soriw ko, muy Mahmoud Saleh. Moom la jël teg ko ci wetam, muy directeur du cabinet, muy jaxase di dem rek di def ay lobby ci seen biir. Ñun nag kenn duñu jënd. Ñun lu gëm ku gëm li ni wax lan ci mel ni président la gëm. Ñun amuñu keneen ku ñu gëm ci politique. Lu bari lu yàq moom ci boppam moo ko yàq ci élection yi ñu jëm, parce que moo tànn ñi ko neex moom ci boppam ak ñoom Mor Ngom ak ñoom Pape Samba. Fan lañ ko teg? Loolu moo jar a wax. Nit ñi kenn moomu leen, dañoo ànd ak président ci ngor, mais kenn moomu leen. Yooyu nag bokk na ci li nga xam ne moo indi problème bi. Problème boobu mu am nag indi na ci ba tey jii digganteem ak kii ne wax président Idriss Seck. Président Idriss Seck lan la jëriñ président Macky Sall? Sëñ bi, nit ñi nan bàyyi xel ne Sénégal dafa am ay réalité, adduna am ay réalité. Am na ñoo xam ne seen biddiw moom ci suuf la jëm, kenn mënut a tee mu egg ci suuf. Biddiw boobu nag boo ko bëggee nekk ci kaw ba koo falamti ko ak téye ko bu moytul fa ngeen jëm du gën. Loolu mooy Idriss Seck. Idriss Seck réew mi di Sénégal du ko yori, te Idriss Seck réew mi di Sénégal jeexal na. Kon moom lan la ko war a mën a porter? Li ma koy jox conseil, président sama xarit nga, du ma la bàyyi bu doon kenn kuy des, waat naa ko ci Yàlla man lay doon. Waaye li ma bëgg a wax mooy ñi nga xam ne àndoon nga ak ñoom, ñoom Aly Ngouille Ndiaye, ñoom Amadou Ba, ñoom Omar Youm, ñoom Mimi ak ñeneen ak ñeneen, ay nit yu yori baas lan, ñoddi waat leen, taf leen ci sa wet, nga ànd ak ñoom liggéey. Du ma wax fan leen, fan leen moom ci sa loxo la ak Yàlla. Waaye nag ñoddi leen, taf leen ci seen bopp, parce que ay nit lan yoo xam ne ay base politique lan ci ñu la gëm lan. Loolu mooy dëgg. Beneen bi ci des it mu wàññiku li nga xam ne ñi nga xam ne bi nga àndee ak ñoom ba léegi si gisoo avancement. Bi nga àndee ba léegi si yow ci sa bopp yaa ngi gis ay problème yu taxaw politique ak yeneen problème, muy ay 23 kii bii jàll sooy la wala mars 23 mars. Man sëñ Modou Bara Dolly Ban ministre de l'intérieur moo toog pendant un an ci musuma laa teg sa bureau tànk? Ban ministre de l'intérieur moo toog pendant 3 ans et un an ci musuma toog sa bureau wax ak yow lu jëm ci liggéey réew mi? Parce que bu du dara, am na ak kuréel yu ma jiite comme ñeneen ñi ñu jiite ay kuréel. Ministre de l'intérieur bii di fi nekk, un an ngi ne quelque, tooguñu maag moom, waxuñu lu jëm ci lu mel na mu rejeté ko. Lan moo tax mu def ko? Ca Madieng Khary Dieng, ku déggoon Madieng Khary Dieng, ca Madieng Khary Dieng ba léegi ci benn ministre de l'intérieur musu toog un mois ci tooguma ak sa bureau ñu waxtaane réew mi. Ca ma yor ak kuréel muy recevoir yeneen kuréel yi ci des. Yooyu yan anam moo ko indi? Man nag li ma gëm dama koy wax ñëpp di dégg. Bu fekkoon ne toog naa ak président dama koy wax, du ma ko wax ci ay rajo. Toogu ma ak moom, damay jàkkaarloog àdduna bépp wax ko, parce que li may wax toujours sama gëm-gëm lay doon. Beneen bi ci des it, ma dikk ci li nga xam ne mooy coowu góor jigéen ñi. Lu am importance la parce que ay julli lañ. Président wax na ko démb, toog naag ay imam leeral ko. Mais damay wax ne li mu wax lu mu gëm la, parce que yàgg na ko wax, yàgg na ko wax, wax ko ci Obama. Wante damay faral di wax ne biñ ko fi wax jamono référendum ba, man mii maa dajale 300 quelques sëriñ yóbbu leen palais, ñu jullee fa, discours yendu fa ak moom, waxtaan ak moom, génn dem ci nit ñi waxtaan ak ñoom, dem ci kilifa diini yi waxtaan ak ñoom ba mbir mi jàll. Mais xeex bi ne xeex au niveau du palais, sëñ Modou Bara Dolly kuy jàppale président la, yor ay kuréel, ay doomi soxna, waxtu bu ne ñi ngi def ay lobby ci seen biir. Mooy sëñ Modou moom ci jëmi boppam, fenn foo xam ne war na faa taxaw président, war na faa féete, ña ngay def ay galgal ci lu mel noonu. Te jamonoy référendum bi ñëpp xam na ne man ci sama jëmmi boppam ak rassemblement bi ma jiite woon tey mu nekk convergence taxaw noonu mag ñi, ñun ci suñ jëmmi boppam ñoo ko génne woon ci loolu. Tey jii muy daje ay imam, imam yi konteru ñëw ay xutba lay def. Am na nit ñoo xam ne sax duñ ñëw ci ay xutba, balaa xutba bee bay jeex la ni ñëw ca jumaa ja. Kon na nga bàyyi xel ne sëriñ si ñooy contrôler réew mi. Sëriñ si ci jëmmi boppam ñooy xalifa yi ak sëriñ si ñooy contrôler réew mi. Te nit ki jàpp naa ne boo amee kuddu waroo lakk, bu ay kuddu nekk ci say tànk, jàng ba ne ar ci téere yi, xam lan mooy ak sëriñ, xam lan mooy diine, xam lan mooy l'islam. Kon yow ci sa jëmmi boppam koo ci àndal ku ne, boo demee bay diisoo wala ngay wax, war ngaa dem ci ña nga xam ne ñoom nga ko seqal wax ak ñoom. Li may wax nag, ma jëmale ko ci li nga xam ne mooy yeew askan wi, ñu tuddee ko yeewu askan wi. Yeew askan wi leen tudd. Président, waxal ak say nit. Président, waxal ak say nit ñi la gëm. Président, waxal ak say niti parti. Bul déglu ñi nga xam ne ci ay lobby la nekk. Li nga jëf ci Sénégal, liggéey ko ci Sénégal, ñooñu di yeew askan wi fan jëm baaxul. Te nag toujours dañuy wax ne ñi nga àndal, waaye day dem ba yàgg sax bu muytul nit ñi duutuñu wax ñi nga àndal, dañ naan wax yow. Ndax nag nit ki boo dee ànd ak moom di dem ba yàgg xamutoo foo jëm, da ngay delluwaat fa nga jóge woon. Ñooñu fas yéenee yeew askan wi nag, ñoom ci seen jëmmi boppam seen taxawaay, fa ma njëkkee am lu ma métti moom laay wax ñëpp di ko dégg, mooy keroog bi ma déggee ñu naan ku Yewwi Askan Wi dafa jël ay carte daw ak moom, dafa def nangam. Même pas 2 jours ma gis sama président, sama xarit di ko recevoir. Te ñaati nit ñoo koy sonal, ñaati nit ñoo koy dawal, ñaati nit ñoo koy tay, ñaati nit ñoo am xalaat yoo xam ne war nañ koo mën a génnee. Ña def loolu ba dugal ko ci lu mel noonu, erreur mënu ko weesu, parce que bari na loo xam ne moo ko indi ci heure bi ñu toll. Nit ñi njukkal liñ am ci président Macky Sall ak gëm-gëm gi ak pas-pas bi ak yéen ji nga xam ne xam na ne mi ngi koy def ci Sénégal, acte yu mel noonu bokk na ci li ko yàq. Kon li may wax, président na seet ñi muy jaxasool, na seet ci jamono yi ñu toll ñim àndal, na xool moom ci jëmmi boppam ñim àndaloon démb ñan la it, mu soog a xoolaat toogaayam. Bu ko defee yaakaar naa fi mu bëgg jëmale réew mi dana fa egg, parce que am na yéene ci réew mi. Kon lii laa ne woon daal naa ko leeral ci bu gàtt, fas yéene ko yemale foofu. Wasalaamaaleykum.